Di la dalal jàmm fii ci dëkk bu tedd bii di Touba. Ci jataay bi nag Serigne Sidi Mbacke mi Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mi nga xam ne mi ngi ci wetu sëriñ bi, teewaale fi mboolem njabootu Serigne Touba gi, te buñ ko tuddee rek mu mën a yóbbaale mu nekk ci wetu sëriñ bi. Kon sëriñ bi ngi lay nuyu bu baax, di la dalal jàmm fii nga ñëw di Touba, ndax Touba day dëkk boo xam ne Serigne Touba moo ko sanc, muy foo xam ne fekku fi dara, dafay ñëw gor ko, dàq fi rabi àll yi fi newoon, sanc fi Touba, suñu borom may ko ko muy ak jagle ci moom. Ndax kenn mësta dégg ci taarix dëkk boo xam ne amul lu ëpp 100 at ba noppi dëkk ba toll nii mu toll tey, mu bokk ci jagle yi ko suñu borom jagal. Mu suñu borom ne ko waccal yaa rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil ma xissani. Mu di dëkk boo xam ne ginnaaw bu capital bi jàllee moo ëpp ci Sénégal, ñi fi yeewoo itam bari lool, ñëpp itam tënku ci ndigalu sëriñ bi. Loolu kenn mësu koo dégg fenn ci àdduna. Di la gërëm yow nag bu baax, ndax li nga def ba nga fi jëkk a ñëw, yow rek fi ñëwoon, àndoog ñu bari, xëy na ñaari nit wala ñett la, kenn yëgu ko woon. Tey jii nag bi nga fi ñëw àdduna sépp yëg nañ ko. Kon yoon wu njëkk wa dangay ñëwoon di sàkku si, waaye bi nga dellusiwaatee tey dangay ñëw ngir sant si. Loolu mooy li ko wuutale, te loolu suñu borom wax na ko fu bari ci alxuraan. Daalenteeg nitu yàlla ne ko ñaanal ma am nangam, la ëpp solo mooy saa su demee ba suñu borom teg loola ci sa loxo nga ñëw sant si waat. Ndax suñu borom wax na ko fu bari ci alxuraan, doomu aadama saa su tiitee jaaxle day dem fam yaakaar, waaye li ci ëpp bu xéewal gi dikkee dañ koy daal di fàtte.